Faaw ñu xayma askan wi, xam nañu toll, waaye tamit tàggatu gi doon lu ñoŋ si ñi nga xam te ne bi ñoo di ndaw ñi. Loolee dina mën a indi jàmm si réew mi, buñ sukkandikoo si Pierre Amath Ba mi nga xam te ne bi anthropologue la, waaye tamit nekk koo xam ne xam-xamam dafa màcc si li nga xam te ne bi ñoo gën a jafe daal di peeg si wàllum xam-xam. Mu ne ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñi nag ak askan wi yëpp, faaw ñu leen di wax li nga xam ne mu dëgg gi. Ay kàddoom ñu teewlu ko si micro ba léegi Alioune Diouf.
Bu ñuy wax jeunesse bi en général, dañuy foog ni jeunesse bi yëpp ñëpp ñoo yem, maanaam képp kuy xale rek wala ngay ndaw rek wala boog képp ku doonagul mag ci jeunesse bi nga bokk. Mais jeunesse bi dafa bëri fànn, dafa bëri ndaw, dafa am xale yi, am ndaw ñi, am gone yi. Donc il faut que ñu jéem a xool nan la ñuy différencier loolu ba ku ci nekk la nga soxla ñu jox la ko, parce que gis nañ fii événement yi nga xamante ni moo fi am, ay xale yoo xam ni seen 15 at matagul ñu nekk ci mbedd mi. Te xale bu amagul 15 at, place am mooy mu dem jàngi ak lu mu mënti jàng nag, mais dafa war a jàng. Donc su fekkee kooku tey dañuy génne xaalis ñu ne dañuy régler problème kooku te defuñu lenn lu pour que kooku ëllëg mu mën a yor boppam, maanaam mu am métier mbala mu am diplôme, xam nga kon xaalis boobu ñu ngi koy yàq. Foofu laay waxee ni dañu war a créer ay centres yoo xamante ne ni dinañ dem ci gox bu nekk, parce que centre yooyu dafa am lu ko jiitu. Li ko jiitu mooy ñu xam nan la ñuy def pour xam. Am nañ fi ay kuréel yoo xamante ni loolu mooy seen liggéey, jéem a xam population bi nan la ñu toogee, nan la ñu toll, nan la ñu mel, lan la ñu xam, lan la ñu xamul, lan la ñu am, lan la ñu amul, lan la ñu mën ak lan la ñu mënul. Donc dañoo war a jéem a xool population commune bu nekk, ban type de jeunesse moo fa nekk, yan xale ñoo fa nekk, ak xale yooyu lan la ñu am, lan la ñu amul, lan la ñu mën, lan la ñu mënul, lan la ñu jàng ak lan la ñu jàngul, ba nga xamante ni nii dinañ leen a mën a defal ay formation, dinañ leen mën a jàngal. Bu dee métier la ñu soxla, ñu jàngal leen métier. Bu dee ay dañuy jàngi diplôme, ñu dugal leen ci école yu baax ñu jàng, ba nga xamante ni nii dinañ mën a régler problème bi ci base.